Wax nga dëgg, waaye parti politique clando moom wala clandestin moom beneen affaire la, doo mën a jël réew. Am na solo. Dañuy ñëw ci beneen actualité, mais bi pas ça touche li nga xamante ne mooy le dialogue, mais ci beneen version boo xamante ne suñu papa lay doon, xaw ma suñu nijaay am déet, mais Abdoulaye Fati Mbow lay wuyoo. Je me demande la bokk sama yaay boobu Penda Mbow, parce que moom dafa yëkkati ay kàddu ci sujet bi, mais daa def du général au particulier, du particulier au général. Mu ñëw mu ne Bamba Cissé na xam ne ñi nga xamante ne mooy les minorités homosexuelles dañ leen war a protéger dans ce pays. Naka nga jàngatee? Man dam ci gis audacité, mooy que ne xam nañ ne apologie dañ koy tere ci réew mi, mais waa ji, je sais pas ndax dañ koy caractériser comme apologie wala audacité. Mais et puis première kàddu bi wax muy que ne dañ ko yondi, c'est ça qui fait l'interrogation de tous. Lan mooy sa première réaction? Parce que déggu nañ audio bi sànq, lan moo ci sa jàngat?
Waaw, xam nga Cheikh, li am ba des mooy que ni li je sais pas, Abdoulaye Fall xaw ma nan maa woo, xaw ma nan, non. C'est Abdoulaye.
Abdoulaye Fati Mbow.
Abdoulaye Fatou Mbow.
Waaw.
Xam nga, buñ tollee ci am réew, koo nga xam ni muskalaf la. Mu ni am na lu toll ci 80 at.
86 ans.
6. Waaw, 86 at, 86 ans. Nee na moom la am. Nga am ko ba noppi. Nekk magam jëmm ba pare. Toog naan ñu dañoo war a fexe ba réintégrer ñi moo nekk les homosexuels, nekk fi naan ñu dañ leen a war a faj ndax ñun dañoo faye ba Sénégal dafa am benn population à part entière ak benn population bu ne wooyee borom ñaari góor jigéen ak yeneen. Xam nga fii dëkk bi mooy que ni fii kenn daganu la fi borom ñaari tur yi.
Surtout.
Lii mooy dëgg. Dëkk bi amul ma Sàmba la tudd, amut ma Demba la, amut Mbàkke la sant, amut Faal, amut si, amut leneen. Ak koo mënti doon, foo mënti bokk, kilifa boo mënti doon, fii kenn tollooru fi boroom ñaari tur yi. Kon je pense que vraiment le gars wala boog le doyen, il a fait un faux débat.
Faux débat.
Waaw. Faux pas la def. Sa waay dafa glisse ba tarxiis. Loolu nag, bu amee ci am réew, fi situation bi toll ak fi contexte bi toll, Cheikh, li am ba des mooy que ni wut woon waxee noonu, parce que déjà dialogue bi ñu wax ci waxtaane woon pour li nga moo nekk mbirum borom ñaari tur yi. Moom nag dégg nga li mu wax mooy que ni dañu maa yóbbante. Xaw ma dañ maa yónni.
Dañ maa yónni.
Xaw ma dañ maa yabal. Sëñ bi, bu dee dañ laa yónni, wax ñu ki la yónni ak ki la yónni lan la la wax dëggantaan ak lan la la bëggoon wax loo. Man j'espère que mag mu doon yow, kenn du la yónni, mos ka laaf nga, kenn du la yónni lu ñàkk
Wala sax buñ lay, voilà, très bien, wala buñ lay yónni mu doon ci lu nekk lu am fayda wala lu am fula wala lu diine nangu.
Tout à fait. Buñ lay yónni, nga yónni ci ñu yónni ci lu am fulla wala lu am fayda. Mais mag mu doon ñëw ti ñu dikke ni ñii dañoo feebar. Waa léegi feebar wala jël feebar di ko wàll, lu ko gën a garaaw, ñii dañoo def ci man au delà de l'acte contre nature. Parce que képp comme nan da ngay def, Cheikh, lu contre nature, man mala laa, man ñooñu mala laa leen jàppe, ndax acte contre nature, lépp lu méngool ak nature, je pense que mala moom moo koy def. Kon dañoo def loo nga xamante ni si méngoowul ak àdduna. Mu nekk te diine yëpp daf koo dàq, kenn bëggu ko. Waa léegi loo xamante ni si Yàlla bëggut, yonent bi bëggut, Jésus bëggut, keneen ak keneen bëggut, sëriñ si bëgguñu. Yow nga dikki nga ni ñu 86 ans nga am ba pare, tu nous dis que ni dañ leen a war a réinsérer, dañ leen a war a réintégrer, dañ leen a war a faj, dañ leen war a jàpp, di wax ne ministre de l'Intérieur, yow yaa yor kaaraange ak réew mi, yaa war a def nangam ak nangam ak nangam. Moo la gën a xam ne Bamba Cissé yebul Sénégal yebul doy naan dafay toog di défendre ñii wala naan dañ leen di toll moom moo la gën a xam loolu. Bamba Cissé la tudd. Ahmadou Bamba Cissé.
Macha Allah.
Voilà, kon je pense que loolu moom wax ko sax yëpp yëpp, maître Bamba Cissé dépassé wul lu mel noonu, yëpp sénégalais aussi dépassé wul lu mel noonu. Sëñ bi, xaw ma foo jëlee wax jooju, waaye bay ba nga delloo ko fa nga ko jëlee woon, bay ba nga rangé ko ci toi, rangé ko aux oubliettes, xam ni fii kenn du ko fi daganal. Man nag d'accorduma ci kuy tuutal nit, di ko toroxal wala di ko nangam ak nangam, waaye nag képp ku fi def loo nga xamante ni si waroo koo def, yoon na la teg ci yoon, na yoon def liggéeyam. Justice li mu fi nekk mooy que ni képp ku tegul ci yoon mu teg la ci yoon. Loolu te loolu mooy liggéey justice.
Waaw, mais d'une part, daggul ma, est-ce que du xaaw a jafe? Parce que man, c'est mon avis personnel. Ah, koo xam ne peut-être fii yoon kii décide yoon fi mu toog ngay def apologie ci te dagguñu la, loolu tamit ça maanaam interrogation war na ci mën a am tamit, parce que gisuma ku ko dagg, dafa wax ba pare dem, alors que dañ ne apologie comme munti doon dañ koy xeex.
Waaw, moo tax ma ni ku ko yónni.
C'est ça.
Ku ko yónni. Xam nga aussi, y a beaucoup de zones d'ombre dans son discours. Mën nga nekk dans l'opposition, tu travailles autre part. Mën nga nekk dans le pouvoir, tu travailles autre part. Je sais rien nag, je n'affirme pas, je n'informe pas, mais je demande kan moo ko yónni. Ki ko yónni, fan la bokk, ci ban boor la bokk, lan moo tax mu yónni ko? C'est des questions qu'on se pose. Et lan moo tax boobu wax ji ci muskalaf bu toll
Te bu doon dëgg, du ñëwal boppam kii yónnee.
Voilà, lii mooy dëgg. Dëkk bi nag, Cheikh, daf cee bari ñi mbubboo ay kilifa te dooñu ko. Am na ñoo nga xamante li ñuy xeeñ di woowuñu ko. Am na ñoo xam ne li ñu li maanaam li ñuy xeeñ di woowuñu ko.
Di woowuñ ko.
Y en a beaucoup dans ce pays. Leen des dama bëggoon cee ñëw mooy que ni ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk boroom ñaari tur yi, la leen ci dugal ak lañ ci duggee, xaw ma ko, sama yoon nekku ci. Waaye li ñu def, Cheikh, dama jàpp ni crime contre l'humanité, te sa jur ma wax la ko. Parce que Cheikh, mënuñu d'accord nit ki ci boobu nga am feebar pare di ko wàllante ni mu la neexee. Sëñ bi dikk fi naan yow dañ laa war a suturaal wala dañ ko war a faj. Foo koy faje? Ki ko leer na ko de, Pape Cheikh Diallo leer na ko de am na VIH sida, As Jonn leer na ko de am na ko, d'après li nga xamante ni si moom moo nekk les enquêtes d'après Seneweb entre autres. Ñenn ñi ko am leer na leen ne am na leen ko, ñu leer ne am nañ ko ba noppi. Non seulement xam nañ ko, au lieu ñoom ñu def faju ji ngir suturaal seen bopp, defuñu ko, mais dañoo jël ay doomu jàmbur di leen ko waaj li benn par benn, benn par benn. Mais est-ce que ñooñu jaar nañ yërëm? Est-ce que ñooñu jaar nañ dugalaat ci société bi? Maanaam li yërmande ji kay ci ñoom mooy que ñu jël leen, écarter leen de la société, yóbbu leen ci prison bi, ñu jël seen ay traitement, yóbbu leen ci infirmerie ba, ku ci piqué crise ñu yóbbu ci infirmerie ba, ba pare ñu indiwaat la prison, denc la fa. J'espère que lii kay xanaa tolérance bi dépassé wut lii. Déggoo ñu rey leen, newoo déggoo fi kenn plateau ñu nañ leen rey, dégguma ko wax. Dégguma fi ku ne nañ leen taal, dégguma ko wax. Dégguma kii fi nañ leen def naa wala boog nañ leen dàq, nañ leen def leen lii. Li ñu def mooy que ni Cheikh, nañ leen jël yóbbu leen prison, yoon def liggéeyam, ñu ubbi ay enquête judiciaire. Kon nag ñu ngi def enquête. Man je pense kon tolérance dépassé wul lu mel noonu. Maanaam def leen ay doomu aadama dépassé wul ñu jàpp leen yóbbu leen ci yoon, ku ci feebar ñu yóbbu la infirmerie bi. Kon je pense que wax dëgg Yàlla, justice Sénégal, li mu warloo ak ñoom mu ngi koy def, amatul leneen luñ ci bëgg a def leneen. Kenn du leen libéré na ndax leen def dafa garaaw, crime contre l'humanité lañ def, dana leen àtte pour crime, ndax jël tawat wàlli ko.
Ay criminel lañ.
Non, loolu so jël tawat wàlli ko nit, loolu soxor, loolu mbonte la. So sax waloo ko wàll sa morom sax di ko tey, waxuma laa no doy ni sida ki ko wàllee nga condamné ko à vie, nga jël xale bu ndaw, xale bu am 7 ans ku doon jàng, yaa bàyyi mu indi ko daara, bëgg a def xam-xam ci moom, bëgg a def ustaas ci moom, bëgg a def moskala ci moom, bëgg a def kilifa ci moom, bëgg a def koo xamante ni ëllëg day dir ci aw askan, nga wàlle ko sida, yàqal ko àdduna. Kooku rayoo ko te deewut, kooku condamné woo ko à vie, kooku tasoo yaakaari njabootam, tasoo yaakaari waa këram, ba pare ñu ni kooku yow dañ laa war a réinsérer. Foo la yow buñ la réinsérer, foo jëm, foo dugg? Yàq société ba duñu la dugalaat société bi. Tu mérites pas d'être réinséré dans la société. Man loolu laa gëm. Képp ku def googu ñaaw te man damaa gëm ni mérite woo pour duggaat biir société bi, ndax boo duggaatee danga ko yàq. Ndax li nga def sa bakkan bopp nga ko defee. Voilà.
Jërëjëf, dinañ ci dikkaat. Dañuy dem ci beneen Abdoulaye Fall, 396 partis yi nga xamante ne.
Fii les Jeudis de Sarr dañu tegal. C'est pas quart d'heure de vérité, les Jeudis de Sarr.
Dama leen di censurer léegi, baal bi ma pare fii rek. Sanction directe. Jërëjëf Rési, ngeen changé ñu les jeudis de Sarr, c'est quart d'heure de vérité. Sarr ma nga Allemagne. Léegi dañu ñëw ci maître Bamba Cissé aji moom daal dina listé 397 partis yi fi de nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi. Beneen bi mooy 40 yi dañu reconnaître en 24, en 2024, 2025, ñi nga xamante ñoo inscrire ci rapport compte financier yi, mu toll ci 20 ci ay partis. De ce fait, naka nga jàngatee li nga xamante ne moom mooy rendez-vous bi nga xamante ne d'autre part nee nañ vide na, mais am na ñu dem wuyu ji? Mais tey bu ma la waxoon ne le principal leader politique du pouvoir wala sax de l'opposition teewut, L'ancien maire de Dakar teewut, mais n'empêche am nañu dem. Le discours de maître Bamba Cissé, bu fekkee am nga ci lenn loo xam ne relevé nga ko, loo xamante ne peut-être am nga ci gis-gis, lan la exactement?
Alors xam nga, et je parle de manière générale, te du ma ci yàgg, ndax j'espère que démb on en a parlé beaucoup, te suba on en a parlé aussi. Mënu cee wax loo nga xamante ni si weesu na liñ ci wax déjà. Man mbir mi, man dialogue bi dama toog seetaan ko, mais après dama xam ni même si l'idée n'est pas mauvaise, parce que aussi waxtaane réew mi c'est important, waaye waxtaane réew mi da ngay gis des kilifa irresponsables, maanaam des responsables irresponsables.
Responsable, la redondance, c'est pas l'antithèse.
Voilà, il y a des responsables irresponsables, bu ñu ko mënee tuddee noonu, ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbir mi. Parce que aussi en dialogue, bu ñu demee di war a waxtaanee, ñu dem ba nit ñi di sentir ni peut-être ki fa toogal président dafa am benn coloration politique, muy fësal dëggantaan man fi ma bokk, di fësal man dama bëgg diw, diw sama xarit la. Je pense que loolee du ndëgër laay wala boog du coobare, maanaam pour du solos dialogue si du moins, voilà, du coobare, mais aussi du solos dialogue bi ñu waxtaan bi ñu woote wuñu dialogue pour dire que ni man Cheikh sama xarit la, man Cheikh je l'aime wala je l'aime bien naa nga man. Non, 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 dañoo dialogue ngir waxtaane réew, mais pas de dialogue pour waxtaane un homme politique wala dialogue pour waxtaane une quelque personne. Leen li des mooy que ni li xew ca dialogue ba mu nekk ay coow, maire dëgër musóor attaqué kële, keneen attaqué kële kële. Xam nga, bu ñu demee ba ñu woote waxtaanee réew mi, lan moo fa indi altercation entre inapte ak coalition Diomaye Président? Parce qu'ils sont aptes en rien du tout. Ñoom ñëpp ils sont inaptes.
Ils sont aptes à rien du tout.
Ñoom ñëpp ils sont inaptes. Xam nga léegi loolu bu amee, lan moo fa andi li nga xamante ni si moom moo nekk coow loolu? Jaru ko. Réew moo li fi indi, réforme code électoral moo leen fi indi, waxtaane constitution moo leen fi indi, mais nañu ko waxtaane un débat d'idées de haute facture, de haut niveau. Bon, bu ñu demee dañ naa kat ñii ce sont des responsables yoo xam ne waxtaane nañu réew mi. Mais le débat a été tellement médiocre que le ministre dafa obligé pour couper ko pour 15 minutes doog a ñëwaat. Fan nga mos a gis loolu ci ay muskalaf yi waxtaan, ñuy xuloo ak danga sant bu ministre bi noonu nañ pause 15 minutes pour dem pour ñëwaat? Pour lan? Est-ce que loolu am na pertinence? Mais dara. Dialogue boo xam ne bi ngay wootee, keneen ku bokk sa parti moo njëkk a araftu ni non, c'est pas un dialogue politique, day araftu nit ñi di leen dànkaafu. Est-ce que jaroon na ñuy dem njamo la kaay wuy sa yaay?
Li ngeen doon woy xale temps xale.
Merci beaucoup. Léegi li am, dialogue boo xamante ni Cheikh, y a beaucoup de chaises vides. Quand je dis chaises vides, je ne dis pas que ni amut ay nit. Non, waxuma amut ay nit de.
Mais il y avait des chaises vides. Au premier sens du terme et au deuxième sens.
Il y avait beaucoup de chaises vides. Parce que dialogue boo xam ne réew mi la ñuy waxtaanee, ñi nga xamante ni si tey mën nañ ni peut-être que ñii duñu gis ñu gën a fës. Gis ñu l'ancien maire de Dakar, wax ko tey suba. Gisuñu le chef de l'opposition moo jël deuxième. Ci léegi moo nekk élection avec 33 et quelques pour cent, muy Amadou Ba. Gisuñu aussi tey ñi xamante ne ñoo fi nekk, mu nekk l'APR, l'Alliance pour la République. Gisuñu ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri bëri ñoo xamante ni si tey nekk ay parti politique. Gis ñu MPR, gis ñu Pape Djibril Fall, gis ñu Thierno Alassane Sall. Maanaam ni ñu fa gis mu nekk des partis politiques ñu ngi ko créé depuis 1945.
Des partis classiques.
Des partis classiques. Ñooñu peut-être am na ëpp ci ñooñu ëpp ñoo ëpp xam-xam ci langue politique bi, on est d'accord. Mais man je pense que ces partis modernes là tey, ñi nga xam tey ñoom ñoo envisagé pour yor réew mi, waroon nañ leen caa mën a gis. Xaw ma nag tax ñëwuñu. Bu dee Amadou Ba wax na li ko taree ñëw, Barth moom nee na am na yeneen préoccupation yu ko gënal ñëw. Pape Djibril am na leneen loo nga xamante ni si moo ko gënal peut-être teewe jar, parce que gis naa ko démb Saint-Louis, si je me trompe pas. Ak yeneen yeneen yoo xamante ni si am na ci. Mais Cheikh, li am ba des mooy que ni bu fekkente ni si nit ki nawlawu la, mënoo dialogue ak moom. Ndax laataa ngay ñëw dalaa woo ba pare, dala dànkaafu naan la lii laay waxtaane. Comme ça veut dire que moom la muy waxtaane tënk na ko ba noppi. Da ngay ñëw wax ne la lii laay def par force, mënu dara. Da ngay ñëw rek pour nekk miniature wala pour ñëw nekk nii pour nekk décor. Nit nag boo demee ba nar a nekk ndaje, dafa doon ab décor. Nga bañ a toog moo gën.
Wala sax figurant.
Waaw, figurant, nekk décor figurant. Nga bañ a dem moo gën.
Ndax tamit je pense que ndaje boo fay dem, da ngaa war a am ab cër boo xamante mu nga fay tax mu leer na li ngay wax kat dina fa am au moins loo nga xamante dina ko ca coppati as tuus boole ko li nga mën a moom, wala bu ñu waxtaanee yow dinañ la dégg. Waaye ndaje boo xam ne yow leer na ni boo demee tamit duñu la duñ la duñ la duñ la bàyyi xel, duñ la lijjanti, lu dañ lay kekkantoo. Loolu vraiment je pense que jërut di dem ci am ndaje. Et là aussi bañ ba am si lim ñu wax, et je termine par là, ci li nga moo nekk les partis politiques. Sur les 397, 20 seulement ñoo ci nekk en règle. Loolu lépp ñun xamoon nañ ko bu yàgg. Li war a def mooy que ni teg les conditions ba ñëpp mën a nekk en règle, mu nekk conditions yoo xamante ne tamit, Cheikh, day méngoo ak li nga xamante ni si moom moo nekk yoon. Mais toog na parti boo nekk en règle, parti bi nekk en règle ak yeneen yooyu yëpp, man je pense que vraiment war nañ ko teel a mën a waxtaan avec tous les acteurs politiques ba ku nekk mën a nekk en règle, ndax tamit aw yoon dëkk, Cheikh, aw yoon moo koy doxal.
Et puis bu fekkee da nga bëgg a def une force d'opposition boo xamante ne day am vraiment puissance, da ngay dem nga réguler. Bu boobaa da nga mën a jonganteex li nga xamante ne da nga jàpp ne moo nekk ci réew mi te gënu fi même ci
Boo xëccoog un régime hors loi daal, yow fexe ba tegu ci loi. Ndax ñoom Lu mën a ko teguñ ci yoon, waaye boo tegu ci yoon, boo demee ci yoon, yoon dina la jox dëgg.
Nga tegu ci loi. Waaw, dëgg la.